Vite fait ñu ràññee ko ci crème boo xam ni kat maanaam boo ko defee sa yaram yooyu duñ la laal, ràññee ko ci cuuraay boo xam ni day dàq yooyu, ràññee ko it ci ñaari insecticide yoo xam ni fu ñu gis ay gunóor ak mbóot rey ko, ràññee ko it ci puudaru mbóot boo xam ni suy mu ne ngalañ, waaye it ñu daal di am pâte dentifrice am brosse.
Vitale, ñépp xam Vitale, qualité meew supérieure. Vitale, ngeen yàgg ànd ak moom, mu yàgg leen a gunge.
Cey kooru waaju baax.
Vite fait mii rey yooyu tey fexe ngeen di nelaw bu baax. Meew mu neex mii nga xam ni moo yàgg gunge Sénégalais yépp, ñu koy wax meew Vitale, àndandoog diwlin ñaan yi mi nga xam ni mooy diwlin bu baax bi nga xam ni moom la Sonacos indi, moo leen di may kooru waaju baax.
Innovation.
Yeewu leen, yeete leen, waaju baax la mu woote, jar na bàyyi xel ci ndogu li. Yeewu leen, yeete leen, waaju baax la mu woote, jar na bàyyi xel ci ndogu li. Kër waaju baax dina neex, ay rey kese dina neex, ay ndogu kese dina neex, ay xàkkataay dina neex, ay ndogu kese dina neex. Ana borom bi la aka taxe. Seetaan nga télé? Déedéet. Déglu nga rajo? Déedéet. Kooru waaju baax bi jar na seetaan.
Ah, seen caali Demba Seen.
Waaw.
Foo jëm nii?
Ànd ak deuxième femme doxantu ji rek, promenade, tàllal tànk yi.
Ah, yow deuxième femme mënoo koo may nag mu noppalu. Kii mi ngi waaj xew mu rëy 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 rëy, mu dallu tuuti.
Lan la fi def bay noppalu?
Weex nga tàll de, waaye ma sañoon da nga jël ci diwlin ñeen ñaani ci tocc mi ko door a génn.
Ñaani ku koy diwoo?
Mais dangaa weex. Doo sangu te loo dara.
Ah na ku may seet, maa ngi ñëw léegi, maa ngi ñëw léegi.
Xool ko, forox tollu la def. Man kii damaa ragal sax balaa xew mi Yàlla bu mu ëmbal xale bi. Forox toll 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 la def. Yu weexam yii muy mel blanc sur neige. Man kii damaa mitti.
Kooru waaju baax bi jar na seetaan.
Omar ndigala kanaara fooy fanaane. Jang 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 jang.
Waaw Maajo.
Eh, pataran.
Vraiment gis naa ne yaa ngi waajal xew mi nag.
Waaye bu baax sax. Dara du sedd. Woo naa Njaga Jeng. Pape Gueye borom bisu yi woo naa ko.
Ngeen ma Ah, loolu foor na.
Day ñëw.
Waaw d'accord, léegi xam nga lu ma bëgg. Kër gi dama fi commencé gis ay mbóot ak ay weñ ak yooyu. Te xam nga yooyu c'est pas bon. Te dañuy am ay gan.
C'est sûr. Même
Bëgguma ñu toog weñ yeeg yooyu di leen sonal ak mbóot yi.
Mbóot.
Xam nga yooyu baaxul.
Surtout.
Waaw.
Gis naa fi kuttu.
Ah.
Kuttu.
Kuttu.
Matt.
Matt.
Teeñ. Mooy lu teeñ mooy bu tuuti bi. Teeñ.
Teeñ.
Wala teeñ loolu mooy bu ndaw.
Waaw d'accord, loolu yëpp vite fait bi moo koy saafara, dégg nga? Vite fait bi.
Vite fait.
Moo ay ci yooyu yëpp.
Day rey mbóot yi.
Lépp lay rey.
Ah. Waay patron indi te lu bees. Xew bu bees. Lu rey mbóot lu bees vite fait.
Loolu bëgg.
Vite fait.
Ah.
Waaw.
Macho. Wax ma ne yow tamit nga pomp ko nii ma taxaw.
Ah. Xet gi neex na de.
Waaw baax na. Waaw d'accord, ci kanam.
Caa caa patron. Vite fait, c'est bien fait, vite fait, c'est bien fait, vite fait, c'est bien fait, vite fait, c'est bien fait. Vite fait, c'est bien fait.
Kooru waaju baax bi jar na seetaan.
Nii la ñuy def dëj la ci mbedd mi fu mu toll nii buntu kër jàmbur bi mu dëj rek ku ma gis yaakaar sàcc bi rondu la. Ah yéen dafa rafetul. Nit boo waxee nit ki da nga koy def. Waaye Sénégal lii rek leen yàq. Joxe bi yëpp rendez-vous nan la nañ daj bërëb sàngam loolu gis waaye moom billaahi bu mu ñëwul xam munu maa wax li ma wax ma daj li ma ci daj def li ma def mu ne xam-xam alhamdulilahi rabbil alamin.
Yow dama lay xaar.
Lu xew?
Yow la yaa ma fi dëj.
Loola la.
Loolu la wax lu mu doon. Mën ngaa soppeeku bi yére waaye soppeeku yow la.
Ah déet, dama ne ci yoon, yaa ma woo.
Waaw, maa la woo.
Waaw, mais qu'est-ce qu'il y a?
Damaa fàtte man la.
Déet, du ma romb nga ma woo ma na ma taxawal, ma taxaw too xam lan la.
Man la, maa la woo.
Waaw, waaw, yow.
Dañoo am lu ñu waxante.
La ñu waxante?
Waaw.
Ay, yow tamit yaa ngi jëm mag de.
Jëm mag yi wax lu.
Déet, lu ñu waxante.
Xam nga lan la, xam nga lan la nag, xam nga lan la, am na yoo xam ne rafetut, am na yoo xam ne war rafetut. Bu la ko sam xel maye sax, bu la ko sax sa xol maye sax, sam xel war la ko wax tere. Bu la ko sa xel maye, sam xol war la koo tere. Waaye yow, maag yow ñu waxante, ñu toog nga xam ma ne ma maay sa yaay.
Yow mii.
Naa la ñaanal.
Yow.
Waaw.
Yow nooy nekkee sama yaay?
Waaye yow.
Déet, dama lay laaj, yow nooy nekkee sama yaay? Nooy nekkee sama Waaw.
Man kay mënu maa nekk sa yaay, waaye yow. Fi nga amee loo bëgg.
Waaw.
Xale bi nga takk.
Waaw.
Sa ñaareel.
Waaw.
Man maa ko takki bi.
Yow ku la fa yabal?
Waaye yow.
Déet, yow yaa ngi may tooñ de.
Xam nga lan la baax.
Déet, yaa ngi may tooñ.
Mën ngaa changer garde-robe nag, waaye jëw yëpp jëmm ji mënoo koo changer.
Non, attention.
Changer nga yére waaye sën nga mel ni doomi Aminata Bassan xaw ma.
Naa doon doomi Darmendara. Ba moom ba ma fi xeexee na du ma nekk chef de quartier, ci laa pare ci yow.
Waaye yow.
Man nice, woowu ma la sama takk, invité wu ma la. Am naa sama jabar, takkal naa sama bopp.
Waaye yow, kii yow la.
Gis naa la ci photo yi te loolu mën naa la ci.
Bàyyi li ñuy wax ci nit ku ñuul lañu.
Ah, sa image ci sama jabar.
Waaye yow.
Sama album mariage lu ci sa yoon.
Waaye yow, takkum jabar ji dalaa dof loo.
Ku la woo, ku la fa invité?
Waaw, yow mii, yow di kii yow la.
Non, man
baax, kii yow la. Yow ku la invité, man nga yaa naan ma ku la invité. Ah, man teemaa yuuxu Sénégal gépp ñëw.
Nice, te nga wax li nga xëddee.
Waaye amul wax li nga xëddee kat.
Yow li nga xëddee.
Yow mii laa war a laaj loo xëddee. Yow bu fekkee dañ laa doroge, da nga dem soxna si mu doroge la, suppi la. Sa nga changé xel, sa mémoire dem.
Man bi ma la bàyyi yàgg na Man bi ma la bàyyi yàgg na de.
de mémoire. Waaye même nga boo bàyyi.
Élection yi passé laa la bàyyi.
Yow boobu looy bàyyi ci élection?
Élection yi passé laa la bàyyi.
Looy bàyyi ci élection?
Ndax man ma bëgg na fal nga ne man permettre la.
Waaye Xam nga.
waruma nekk ci mairie bi. Nangam
waxuma waxi loolu. Loolu wéy na.
Oh, Xoolal na mujj tey nga may kar ci mbedd.
te mosuma la cee waxal dara. Ma ne karu ma la laa la wax. Dañoo waxante lu leer.
Mais man Dama lay xànje.
dañoo wax nga ne ma. Ma wax sama situation nga ne ma ñaanali ma jabar, suñu paree ma jox la nga def, nga defaral sa bitik.
Waaw.
Waaw, xaalis boobu laay xaar.
Xaalis boobu nag man maa la ko waxoon man.
Waaw.
Joxuma la.
Hay.
Waxu joxuma la. Mais t'es qui? Te puis que ça soit la dernière fois que je passe, que tu coupes ma route.
Mu yow.
Que ça soit clair. Sinon, je te porte plainte au niveau de la commissariat.
Mais yow mii, yow wér nga yow.
Attention.
Yow porte suma la plainte, nga may porte plainte.
Je suis autorité.
Dama lay xamal Li nga wax mag yow.
Je suis autorité Inde. Je suis autorité Inde.
Waaye bu yeboo nga autorité Inde, nekk autorité japonais, sama ngañ ci loolu. Fii du Inde, du Japon.
Eh, si,
Sénégal la ñu. Te leen nag naa la ko xamal.
Mooy.
Billahi yow si boppam.
Waaw.
Man maa la war a topp yow bu topp di am.
Noo may toppee?
Li nga def abus de confiance.
Waaw, mais ma tey waaye nga ne ma abus de confiance.
Abus de confiance.
Waaye léegi man ma joxuma la.
Joxuma.
Joxuma la.
Dinaa tas sa sëy.
Da ngay Tasal sëy.
Maay tas ñaari sëy yëpp. Dinaa tas aaw bi, tas ñaareel.
Tasal.
Yow yëpp dinaa ko tas.
Tasal, mais
nit ko bon nga, du ma la dóor, du ma la matt, du ma la xas, du ma la saag.
Maa xamoon toxu nañ.
Fu ngeen mën di dëkk dinaa fa xam.
Toxu naa.
Yow mënoo maa réer. Yow da ngaa sob. Doo doju.
Merci beaucoup.
Nit ku bon nga.
Ci mel ni
Waaye nit ku bon nga, imbécile bi. Yow nit ku bon nga waaye. Doo toog. Nit ku bon ki nga doon. Yow yaay sowaas waay.
Autorité Inde nga naan da Karma.
yaay sowaas. Sët meew mi xaw ma meew
yaa sin darmen dara
waaye fët ku réew. Kenn xamul nooy solo. Ngëj. Bu yeboo nga profité savouré li ngay savouré sa sëy bi, te xam ne doo ci yàgg. Dinaa la fenal waxal loolu lu ne lu bon. Nit ku bon ki nga doon. Ñi lay gis sax di la ñaay sa doom ñoo ko def.
Kooru waaju baax bi jar na seetaan.
Ibou Diagne, noo def, naka sa yaram?
Waaw tante, fi mu toll kay alhamdulilah, macha Allah.
Kañ nga jóge hôpital?
Démb.
Mbaa fi mu ne ça va? Man li ñuy def moom. Docteur yi Ndakaaru Njaay, macha Allah.
Dara métteetuma, yëgatuma dara, dëgg Yàlla.
Ah, alhamdulilah. Léegi nag dama am xew wu rëy woo xamante ni xew woon nag du ma ci silib caaya laa ca ju rëy joo xam ne kenn mënu la koo wax. Man maay ndey ji. Jëndal naa la may luus nag, jox naa ko tailleur bi ñawal na la ko caaya ju rëy ak mbubb mu egg ba fii. Yow daal takkal sa ndigg rek, dar ma rek, lijjanti samay wëlis, ndax dama yor ay wëlis, di yor ay saak, dégg nga, ak samay takkaay, te sàcc yi dañoo bari. Yow daal dar ma rek, di melal ni góoru taaxuraankat rek rek, dar ma, mën nga fa sax amee xaalis.
Eh, noppi.
Ah.
Yow man dama laa woon benn ñàkk fayda yow. Yow man maay yappar yappare topp ci xew mel ni góoru mboytaa yooyu. Eh, mun naa ñëwal naa la caay ak may luus. Xam nga lu ma lay xamal? Bu fekkente ne sama ñaawaay bi nga xool ba yaakaar damaa dof, yaa ngi nax sa bopp, dërëm jotuma. Yow man maay góoru wat bang yoo xam ne damay topp sa ginnaaw di sol caaya. Caaya jooju solal ko sa bopp. Xam nga lu ma lay xamal? Demuma te bu ma waxati loolu.
Ah, Ibou, man la sa tante.
Eh, xam nga la lay xamal? Gis nga docteur bi li ma wax waxaguma la ko.
Yaa ngi wax ay waxi maylus. Nee na ma jasneer suba, jasneer ngoon. Te nga baax li ma la wax. Nga naa maan ay kii ba nga waxati ma loolu.
Ak a taxe seetaan nga télé, déglu nga rajo, kooru waaju baax bi jar na seetaan.
Eh, toogal. Fan nga jëm?
Dama bëggoon.
Toogal féexlu fii. Dama lay lekk wala lan?
Ak a taxe seetaan nga télé, déglu nga rajo, kooru waaju baax bi jar na seetaan.
Eh, mbaa da ngaa yaakaar reetaan gi pour yow la? Eh, du pour yow de.
Ñu taxaw nii.
Waaw, taxaw nii tuuti ñu xaar ko, xanaa léegi mu ñëw.
D'accord, pas de souci.
Respecté wuñu heure.
Kooru waaju baax bi jar na seetaan.
Te dafa tàng.
Trop. Tey moom dëkk bi moom fépp tàng. C'est que nag si dañoo nekk ci pendant l'hivernage. Xam nga Sénégal, le mois de l'hivernage et la saison des pluies et la saison des ngóobum gerte bokkul.
Dama sonn. Mais daal papa, man daal bu ma sañoon, bu Yàlla dogalee ma toll ci diggante bay wàccu am doom, ma dem États-Unis.
États-Unis pour lan?
Bàyyi ma dem États-Unis accoucher foofu.
Waaw, mais ñun sunu hôpital yi nag ak sunu sage-femme yi.
Bii fii sage-femme yi léegi da ngay ree ba tas.
Waaw, mais du sage-femme yëpp nag. Am na ci sage-femme yoo xamante ne nii baax nañ trop, mën nañoo jàppale malade. Am na ci ñoo xamante ni nag moom boo négatif bi la ñuy doxee, ñooñu moom mérité wuñu sax doon ay sage-femme. Ci liggéey yëpp la, foo dem fekk fa ñu baax, fekk fa ñeneen ñu bon. Mais li nga xamante ne nii mooy première des choses, premier soin de la malade mooy ni ko sage-femme bi di accueillir. Accueillir mooy premier soin. Ndaw ci ñëw nekk enceinte war a am doom, nga ne ko massa tëddal, amul problème, di nga ci génn ak jàmm, lii amul benn problème. Xam nga ku mel ni Ngoosa Gueye, Ngoosa Gueye li muy def ci jigéen ñi, bu ko Yàlla fayee xolam àjjana la jëm.
Madame Ba, ok.
Madame Ba, xanaa xamoo ne ti malade naan ko ba ngay def neexoon naag bësal ak dimbali maag ana ay papaam ana waajuram bu jëndul ordonnance bi duñ ko faj ak loolu pour lan? Loolu stress boobu mën naa rey malade. Malade da ngay dalal xelam. Waaye du yuuxu di kii, ah c'est pas normal quoi, c'est pas normal. Mais comme ëmbagoo moo tax mënumaa sore ci débat bi ba Yàlla def nga ëmb. Boo ëmbee rek amul benn problème, man naa xam fi ngay amee doom.
Xam nga àdduna tamit lépp waxtaan la rek.
D'accord.
Am na loo xam da ngay sabablu rek bala Yàlla def ko.
D'accord naa.
Bu Yàlla dogalee ma am doom bu jigéen, ma tuddee ko sama benn jumelle.
Mooy kan?
Sama jumelle bu baax ci man.
Man xanaa man sama papa bëggul dara. Dama lay laaj ba xam man sama papa daa bëggul dara wala ñun sunu parents yi bëgguñu dara.
Mais bu dee jigéen la laa wax.
Bu dee jigéen sama papa lañ koy tuddee, bu dee góor sama papa lañ koy tuddee. Sama papa, est-ce que xam nga la moo ko rey? Ñàkk turandoo. Ku ne naa ko tuddee doom di ko nax nit ñi, di ko nax rek ba mu gaañu, di ko nax naa la tuddee doom, naa la tuddee doom. Bu dee góor moom la, bu dee jigéen moom la.
Mais bu dee jigéen mën naa ko tuddee sama jumelle quand même.
Mais dama ne xanaa du ma sa jëkkër man.
À vos ordres.
Laissez-moi exécuter, la exécuter.
Kooru waaju baax bi jar na seetaan.
Innovation.
Vite fait mii rey yooyu tey fexe ngeen di nelaw bu baax. Meew mu neex mii nga xam ni moo yàgg gunge Sénégal yëpp, ñu koy wax meew Vitale, àndandoog diwlin ñaan yi mi nga xam ni mooy diwlin bu baax bi nga xam ni moom la Sonacos indi, moo leen doon may kooru waaju baax.
Déglu nga rajo, kooru waaju.